Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey ak konam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu jotaay bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu bis bi mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin salaatan tubashirni biha fi kulli hawlin min ahwali dunya wal axirati wal barsaqi, amin ya rabbal alamin. Salaatu gi nga xam ne salaatu bokk na ci salaatu yi am solo lool, donte salaatu yëpp am solo, yëpp am solo. Mu tàmbalee ko ci nag woo Yàlla, Yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko. Woo Yàlla moomu ne ko Yàlla nga julli, te julli Yàlla ci yonent bi nag mooy mu di ko tagg ca almalaul aala, di ko dolli tedd nga, di ko dolli teraanga ci sunu sang, sunu kilifa nga xam ne mooy sangub mbindeef yi. Waaye nag salaatan tubashirni biha, julli goo xam ne nii, julli gu màgg goo xam ne nii ci nga may terale, ci nga may bégalee, waa ci nga may bégalee. Salaatan tubashiruni biha fi kulli hawlin, ci bépp tiitaange. Alxawlu mooy mbir mu tar, mbir mu ti mu raglu, mu ñàng. Alxawlu ci tiitaangay àdduna yi, min ahwaali dunia mooy musiba yeeg stress yeeg yi ngay ragal ak waaw. Wal axirati, axirati nag tiitaange ya mooy tar tari bis penc ba, ca regla ga, ci jéggi saraat, ci peese jëf ya. Wal barsaq, barsaq nag mooy di nekk diggante dee ak dekki, te mooy laaju bàmmeel ak fitnay bàmmeel ak la xew ca biir bàmmeel yépp. Fu ma ca toll ci tiitaange yooyu, na julli gi na doon nag ma bégalee julli gi. Amin nag mooy du'aun bil qabul, Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Kon gis nga salaatu gi, salaatu bu am solo la. Gis nga tubashiruni biha dafay junju ne julli ci yonent bi dafay meññital, dafay joxe sécurité, xel mu dal, xol bu sedd, xel mu dal. Mu indi nag ñetti étape yi nga xam ne tiitaange yi ci la ëppee, muy àddina ak barsàq ak alaxira. Kon naa mucc ci lépp luy tiitaange ci ñetti barab yi. Ci àddina naa mucc ci fitna yi, naa mucc ci musiba yi, naa mucc ci balaa yi, naa mucc ci difficulté yi. Barsàq nag mooy laaju ñaari malaaka yi, muy Munkar ak Nakiir, ak mbugalum bàmmeel, xataay baag lëndamaay yaag yëpp ci ahwaalu yawmal qiyaama, ci ahwaalu barsàq la bokk. Bu dee alaxira nag, naa mucc ca fa ñuy pange jëf ñi, naa mucc ci romb siraat, naa mucc ci azab, naa mucc ci izaab, naa mucc ci xiqaab. Ñett yëpp naa ci mucc. Sëñ Tuubaa wax na ca Majmuhun Nuur ne yawmal qiyaam am na 100,000 tiitaange, tiitaange bu ci ne moo gën a metti dee 1000 yoon. Allahu akbar. Kon gis nga siixa bi, siixa bu am solo la, siixa bu bari njariñ la, siixa bu bari ngëneel la. Bokk na ci ay njariñam moom siixa bi mooy julli ci yonent bi la ba noppi boole ko ñaan, ñaan sun borom aar la, sun borom bégal la ci waxtu ci bépp tiitaange àddina, alaxira, barsàq. Kon siixa bi, képp ku bëgg a mucc ci lépp looy tiit, lépp looy ragal àddina ak alaxira ak barsàq, day ko jëfandikoo. Yiw àddina ak alaxira mi ngi ci bi ngay dund, bi nga faatoo, ci bis penc ba. Day tax a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom salaatu gi, ak day tax nga di ko roy, day indi dalu xol, day wattu ci balaa yi, day dolli wërsëg. Képp ku koy jëfandikoo leer lay doon ëllëg ci sa biir bàmmeel, nga am fa sécurité. Day tax a mucc bis penc ba. Kum neex di ko sikar 7 yoon suba ak ngoon ngir wattu ak sàmm, wala 11 yoon ginnaaw julli farata gune, wala 100 yoon suba ak ngoon, wala 66 fois, wala 90 fois suba ak ngoon, wala 313, wala 1000 yoon. Kon wala sax nga di ko def 5995, mooy adadul kulli, comme que bariwul. Kon nag képp ko bëgg a mucc ci lépp looy tiit àddina ak alaxira ak barsàq, del jëfandikoo siixa bi. Waaw, te ngay teewlu maanaaya, mel ne bàyyi xel ci bis penc, bàyyi xel ci barsàq, bàyyi xel ci bàmmeel, bàyyi xel ci foofu yëpp, di teewlu ngëneeli Seydina Muhammad ak maqaamaam ak darajaam, waaye nag di teewlu màggaayu suñu borom gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.